Genre et de la protection des enfants, jëwriñ gi ñu dénkoon jigéen ñeek njaboot gi, wàllum genre, peut-être loolu ñi seen xam-xam gën a màcc, suñu yaay yi, waa ndey askan wi, am na ay leeral yu ñu ci def. De la protection des enfants, sàmm ñi nga xam ne ñooy tuut tànk yi, moom loolu lañ ko dénkoon jamono yooyu. Bi période Covid bi ñëwee, comme plusieurs ministères, ñu jox leen ay koppar ngir ñu participer ci li nga xam ni mooy xeex mbas mi. Moom tamit ci dossier Covid bi lañ koy toppee. Et dans le rapport, yenn ci mbir yi ñu nemmeeku ci ministère bi mu jiitee woon jamono jooju mooy des paiements à travers des comptes bancaires dont les actes portant autorisation d'ouverture ne sont pas produits. Tey dafa am benn article boo xamante ni tey boo jëlee règlement général sur la comptabilité publique, li nga xam ni moo tënk ni ñuy gérer xaalisu réew, wàññi geek dépenses yi, fan la jaar ak nu muy demee, dafa am article 126 buy wax ni l'ouverture des comptes de disponibilité, notamment des comptes bancaires, à l'autorisation expresse du ministère en charge des finances. C'est-à-dire que benn banqaas, beneen ministère la, direction ak lu mu mën a doon, bu ñuy dem di ubbi banque boo xam ni alalu Sénégal lañ fay dugal di ko fa denc pour ay dépenses, dafa war a am benn arrêté ministériel boo xamante ne nii moo ko war a jiitu pour que compte bi ñu mën koo ibbi. Bu ko defee, lépp luy dépense ñu mën ko rattacher ministère des finances, ñu xam dërëm bu nekk fu mu jaar. Première irrégularité bi ñu nemmeeku ministère de la femme, de la famille et de la protection de l'enfance bi Ndeye Saly Diop Dieng jiite woon mooy dañ leen joxoon benn budget boo xam ne mi ngi toll ci 150 millions, ñu dem ibbee ko compte fële nga xam ne mooy Crédit du Sénégal, te amul arrêté bi nga xamante ni nii moom la ministère des finances war a def pour que xaalis boobu ñu mënees koo topp, xam dërëm bu ne fuñ ko dugal. Loolu benn la ci mbir yoo xam ni nemmeeku nañ ko te Ndeye Saly Diop Dieng violé li nga xam ne mooy article 126 bu RGCP, règlement général sur la comptabilité publique. Loolu violation la bu njëkk. Léegi nag, bi loolu amee, dafa am yeneen problème yu nemmeeku. Ndax loolu lan lañ ci jublu ñoom bañ defee loolu ba tey? C'est le rapport qui parle. Biir ministère bi dafa amoon ay somme yu ñu leen doon jox yoo xam ne ñu ngi ko dippee caisse d'avance. Caisse d'avance boobu benn xaalis la buy ne ci ministère yu bari am nañ ko, mais boo jëlee ministère bi mu jiite woon, muy ministère de la femme, de la protection de l'enfance ak yooyu, dafa am dépense yoo xamante ne nii dañ ko doon def mu jëm ci wàllu aide ak secours. Dañ koy dimbale ay njaboot wala xëy na peut-être ñoo xam ne néew di doole lañ, parce que ci seen ministère la bokk. Waaye loolu leneen la, jotewul ak dara fonds Covid 19. Bi Covid 19 ñëwee, avec 150 millions yi ñu déposé woon Crédit du Sénégal, te ministère des finances ñoom produit wuñ arrêté boo xam ne ministère des finances moo ko def pour ne compte boobu may nañ leen ndogal ngeen ibbi ko, waaye ministère des finances teg ci bët, xam dërëm bu ne fi muy jaar. Loolu lépp defuñu ko. Dañoo def constat, gis ni dañu présenté ay nit, benn liste nit boo xam ni ne ñii ñoo bénéficié wu ci 150 millions yi, te ñu laaj leen, enquêteurs yi laaj leen léegi nit ñooñu ñan la, ñu présenté ay justificatifs, c'est-à-dire que ay këyit wala ay décharges yoo xam ni mi ngi sukkandiku ci aide yàlla lañ joxoon ci caisse d'avance ba pour ñu dimbalee ko ay nit. Maanaam utiliser wuñ ay décharges yoo xamante ni yu bees la yoo xam ne jox nañ ko ay nit, mais décharge yañ defoon ca caisse d'avance ba lañ joxoon pour ñu dimbalee ko pour ay aide ak secours, yooyu lañ présenté. Da leen ciy jox quelques exemples pour wàllu loolu ñu mën a dippee détournement. Am na ci kuñ naan Khady Cissé, moom jox nañ ko 5 760 000 pour wàllu njëndum ceeb, mais loolu ca caisse d'avance ba la, aide et secours. Biñ leen laajee pour 750 millions yi nga xam ne génnee nañ ci xaalis pour jox ko Khady Cissé boobu noonu, facture ba woon ci aide sociale ba la ñu jël présenté ko ne Crédit du Sénégal xaalis ba ñu fa jëlee 150 millions yi, facture bu njëkk ba lañ jël justifié ko 5 760 000 bi. Boobu benn exemple la. Mu amaat beneen exemple, présenté nañ ko naan Maam Koumba Fall, ne jox nañ ko 303 675 000, mais justifié ko ne mooy ci alal gi ñu déposé woon Crédit du Sénégal, 150 millions yi lañ ko jox ngir dimbalee ko ci wàllu Covid bi. Mais bi ñu xoolee li koy justifié, aide bu Maam Koumba Fall jotoon la lu yàgg loo xamante ni nii jiitu woon na te mi ngi tënku woon ci li nga xam ne mooy caisse d'avance bi nga xam ne joxoon nañ ko ministère pour wàllu aide et secours. Beneen exemple aussi, am na ci keneen ku ñu naan Ndongo Mbay. Bi ñu leen laajee xaalisu Covid bi fu ngeen ko dugal, ñu ne jox nañ Ndongo Mbay 953 500 ci caisse xaalisu Covid bi ñu déposé woon Crédit du Sénégal, wane chèque bi. Mais bi ñu xoolee beneen facture bu yàgg bu ministère bi amoon ci wàllu caisse d'avance, ci wàllu aide ak secours bu Ndongo Mbay la ñu jël utiliser ko pour justifier xaalis boobu noonu.
C'est-à-dire que loolu moo am ci ministère bi nga xam ni Ndeye Saly Diop Dieng jiite woon na ko. Mais cour bi dafa poursuivre ay enquêtes am, xool est-ce que sax ces personnes là yëg nañ xaalis bi ñu wax ni jox nañ leen ko. Ils ont découvert des choses yoo xam ne xaw na doy waar. Dañu découvrir benn ay bénéficiaires fictifs, ay nit yoo xam ni ministère bi Ndeye Saly Diop Dieng jiite woon nee nañ nit ñooñu jot nañ ci ndimbali, alors que nit ñooñu kenn xamu leen. C'est-à-dire c'est des bénéficiaires fictifs, kenn mënul laal sa loxo ne jëmm ji la, kii la, mooy kan ak fa mu nekk. Donc c'est des bénéficiaires fictifs. Mu amaat beneen point muy versement de primes à des agents du ministère sans base légale. Dañ ne xaalis bi dañ ko génnee pour dimbalee ko néew di doole yi, mais ñu gis ni ministère bi Ndeye Saly Diop Dieng jiite woon jébbal nañ xaalis ay agents yu nekk ci biir ministère bi, te ñoom du ci ñoom la xaalis bi waroon dem. Am na ñeneen ñu ko gën a yittewoo ñoo xam ne xaalis bi ñoom lañ ko waroon jébbal. Mu amaat aussi beneen boo xam ne c'est plus grave, muy daf ci am des bénéficiaires yoo xamante ni nii dañ leen woo, parce que boo présenté décharge ne Ismaïla jot na xaalis, Papi jot na xaalis, Buri jot na xaalis, ñu ne anamu, ñu ne mi ngi nii, bu dee signé nee na waaw jox nañ ko nangam ci million, ana ay contact am, nga joxe contact am. Enquêteurs yi dem woo ñooñu ne leen kaay leen, ministère de nee na Ndeye Saly Diop Dieng de nee na ministère am jox na leen xaalis. Ñooñu ne ñoom yëguñ. C'est-à-dire que dañu cité ay nit ñoo xam nee na jot nañ leen ay millions, bi ñu contacté ñooñu nee na ñoom yëguñ fu ñu signé, yëguñ fu ñu jotee xaalis, décharge yi ñu leen wan ñeneen ñoom seeni signature ak yooyu ñu ci wax du ñoom. Donc lii moo am ci ministère bi Ndeye Saly Diop Dieng jiite woon. Et dem na commission fi nga xam ne mooy Assemblée nationale, ñu xool les faits ak la liste ñi ñu wax ni ñooy les bénéficiaires ak enquête yi nga xamante ni Cour des comptes def na ko ci, ba ñu jàpp ni Assemblée nationale jàpp ni ki nga xam ni mooy Ndeye Saly Diop Dieng mën nañ ko toppee détournement de deniers publics, koo xam ni da doon roppat di jël ci xaalis li Sénégalais yu bokk, détourné ko, utiliser ko ci yeneen yoo xam ni demeewul ak li mu waxoon. Waaye tamit dafa def lu ñu naan faux et usage de faux, maanaam ay tappale ci loo xam ne du dëgg, ay këyit yoo xamante ni nii borom da nga ne diw laa ko jox, kooku yëgul tinul. Loolu faux et usage de faux la, dañ ko koy toppee moom soxna si di Ndeye Saly Diop Dieng. Waaye tamit dañ koy toppee complicité, ndax jàpp nañ ni lii ñu def ak ña ko def, ndax moom sax wax na lan moo tax ñu leen di woo, te am na ñeneen ñu ko doon gérer, seen yoon nekku ci. Waaye dañoo jàpp ni ñooñu lañ doon def, moo xam des DAGE ak ñeneen, dañ ko def ci complicité wu moom soxna si nga xam ne moo jiite woon ministère bi, nekkoon seen kilifa, te lépp lu ñuy def aussi jàpp nañ ni war na koo yëg, waaye dafa gis dëgg bi ba noppi teg ci tànkam. Ñu koy toppee complicité. Waaye aussi blanchiment de capitaux, jàpp nañ ni lii kat ñu def mënees na ko dippee ñoo xam ni dañu luubal sa xaalisu sénégalais yi nag, bëgg koo lewal, setal ko, weexal xaalis, maanaam setal ko ba mu set wecc, ne lii kat nii lañ ko justifier, alors que la ko taxoon jóg dëgg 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 mooy détourner xaalisu sénégalais yi, bëgg koo jëfandikoo ci yeneen anam. Donc ñu leen di toppee aussi blanchiment de capitaux. Moom soxna si nga xam ne mooy Ndeye Saly Diop Dieng, war nañ ko jébbal ki nga xam ne léegi nag mi ngi à la disposition de la Haute Cour de justice, ñu war ko atte ci jëf ji nga xam ne mi ngi xew ci ministère am, te moom mu newoon fa, te jàpp nañ ni complice la, ndax xamoon na dëgg bi ba noppi du mooyu wala tànqamlu.
Parce que dafa am benn fait boo xam ne dafay revenir rek, ay nit ñoo xam te dañuy jël seen i pièces, signé, defal leen décharge ne jox nañ leen temps, jox nañ leen un tel montant, te ñoom yëguñu tinuñu. Gis nga, xëy na daf nañu permettre ñu duggaale ci kaawu Ismaïla Madior Fall, parce que bu ñu xoolee benn site bu nekk bu taqaloo ak fi nga xam te foofu la ñu waroon a def centre de surveillance des bracelets.